Mooy photographe présidence. Alors documentaire bi defoon na benn exposé musée des civilisations noires, daf ko jëmmal. Dégg nañ également dafa am livre buy génn, mais lii dafa ko jagleel exclusivement le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tur bi nga ko déggee, de la prison au palais.
Waaw, ak lu mën a am moom, de la prison au palais la. Léegi nag mu des nag li ci diggante bi, moom lan la def ba ñu yóbbu ko prison, lan la ci xeex wala nangam nangam. En tout cas daal, li gën a bon ci àdduna mooy traverser l'histoire. Kooru daaw comme benn émission bu ma doon def fii ci seen dëkkandoo yi, Cheikh Thioro lañ ci dalaloon, ñuy waxtaan. Ma ne ko gis nga, bu ngeen moytuwut, histoire bi fi dund dinañ ko jàllar bi bu waxee leen ko neneen. Cheikh Thioro ne ma kon saa fekk boobu dama ko doon nettali histoire maamam Samba Laobé Penda. Ne ko man juddu naa ba am lu ëpp 30 at, dama jàppoon ne sa maam Samba Laobé Penda ko bon la, parce que nit ñi dañ ma jàngaloon mooy ñooñu daan def diiwaan yi, ah naan Samba Laobé dana woon sëñ Touba suufu Jolof duñ ko bokk nangam, te alors que Samba Laobé Penda kenn gënu ko. Alors moom sax moo wax sëñ Touba pour mu digal ko. Malgré que comme ku nekk président, soxla kilifa diine wala nit ku maandu ku la digal, kooku di ko digal. Looloo tax sax la preuve en est que moo tax sëñ Touba ñu ngi ko yóbbu septembre 1895. 1896 ci janvier bi rek ñu yóbbu ko, maanaam 4 weer lañ rawante, ñu yóbbu ko fi ñu ko yóbbu. Ba tey la preuve li la koy wanele mooy ñoom ñaar la ñu bokkoon tëj, waaye bi ñu leen tëjee mutinerie am ci kaso ba, ñu ne ñoom ñaar la, gi ñaar leen ko yóbbu leen en isolement fi ñuy wax Yirwi. Samba Laobé Penda di nit ku baax, waaye dañ ñoo gëmloo ne Samba Laobé nit ku bon la woon, te loolu laa gëmoon. Il a fallu que ma dem ba gëstu histoire xam ne kenn gënut Samba Laobé. Cheikh Thioro ne ma kon ñun bu ñu wëttuwut fii ak 10 at, ma ne ko non, du yegg 10 at, 2 at laa la wax, fii ak 2 at jëm kaw. Mu ne ma ne ko ñu commencé laa nettali histoire bi comme si que neneen la dimbale, comme si que diwa ci gën a xeex wala nangam ak nangam. Loolu nag la ñëpp war a bañ. Muy tappalekat bu ci bokk ak bu ci bokk ak wala nangam ak nangam. Dama ne président Diomaye lu mu xeex ci projet bi ba jot ko ba dekk palais, ñeneen ñaa ko ci ëpp mérite. Maanaam lu mu xeex ba yegg palais, ndax moom defu ci, moom démarche collatéraux rek la ci mën a nekk, mais dafa am ay nit yu engagé. Moom au moins am na ndomba tànk ci Pastef, te pourtant fekkuñ ko ci lii. Benn texte képp la bind, ñu jàpp Sonko, mu daal di wane clochardisation de la magistrature, lu ñëw ko fa yóbbu. Te jàpp bu ndoxee lañ ko jàpp, ndax ku ñuy jàpp ñu ñëw di la jàppale yow, daa mel ni ñoo ñëw gën a doon sa problème que policiers yi lay jàpp si. Bu leen neexee ngeen dellu ci. Ñan la wax bu leen ma indil problème?
Mais Maître Tall mu fa woon.
Ma ne Maître Tall ak Abbas Fall.
Abbas waay, Abbas Fall.
Waaw, xanaa syndrome de Stockholm sax daw raw. Loolu ña ngi ko gëj a dégg. En tout cas man mi jàng histoire syndrome de Stockholm ca laa ko gëj a xame man, parce que loolu daa ndoxe trop. Li andi yii nag mooy li xew bi xew bi mu xewee, ma tàmbali di liggéeyloo sama xel bi. Xam nga sama xel mi nag, xam naa moom moo may yóbbee lu ne. May tàmbali di liggéeyloo sama xel mi naan kañ la waa ji wàcc projet bi. Ci vidéo boobu ndoxe gum ndoxe, sama xel jox ma ci ne est-ce que nekkul ne foofa la projet bi yàqoo. Yàlla xam. Mais xam naa ne daal ndoxe na. Donte nag après gis nañu ne moom initiative moo wax ak Amadou Macky Sall. Seul tort bu Sonko am mooy Sonko moom bu amee ku mu gën a bëgg, ma ne la Bassirou la. Gis nga ni Wade meloon ci Idrissa Seck, ba Idrissa Seck waxal boppam ne Viviane ak Ablaye Wade maa leen gënaloon seen bakkan, seen dooma màgg rek ñu jënde ma ko. Ma ne ko kii a baadoo la. Kon daal kii bu weesoo doomam yi mu sukk jur, Sénégal gi yëpp wala àdduna bi yëpp yow la ci gën a bëgg. Loolu képp doyoon na boo doon as gor. Waaye Ousmane Sonko bu amee ku mu bëgg ci réew mi ba nga xam ne kii da koo bëgg, donte nag moom nag mbëggeelam mënu tax mu def lu dul yoon wala intérêt nangam, waaye mu wóolu la teg ca kookee la. Léegi nag ndax Ousmane moom day biñ génnee nee na wax nañu ñetti mbir, donte Cheikh Omar Diagne mi ngi ko bëgg a def juróom benn, moom it di sosal Sonko. Daal ne jubawuñ ci benn. Léegi nag est-ce que wax nañ Ousmane Sonko lépp? Maanaam est-ce que moom mi jot Amadou Sall, est-ce que contrat bi mu defal Ousmane Sonko ndax lépp la ko wax, wala ndax Ousmane rek lañ doon gis mu doog a gis waa ji?
Wala yëgoon na lu mu kiiwul. En tout cas kaso moom boo fa xasee dugg, ña mën a wax ak yow bari nañ. Waaye nag confiance bi Sonko am ci moom xaj na loolu nag du problème. Jarul ñuy récc parce que looloo gënoon Macky Sall nekk fi après ñu dugg ci loo
Mais ça dafa am benn aspect boo xam nit ñi duñ koy faral di bàyyi xel, parce que au delà de vécu bi, coono bi li ci ñiy daj, ci ñiy daj, c'est que un président de la République sénégalais jóge prison dem palais, titre boobu wala phrase boobu aussi jarul documentaire.
Non, jar na ko, ça dépend. Mais damaa bañ. Xam nga bu ñu toll bu ñu sant ki nu mu tuddati?
Ki togg bàyyi ki
bàyyi ki taxani woon. Loolu moo dul yoon. Lu mel nii boo koy def, am na beneen titre boo xam ne mën nga ko waroon a Joxe jële.
tuddee.
Xaj na ñaari P yi xaj na pour mu gën a rafet, mais mënoon naa gën a tuddee neneen titre bi. Bu ko defee nga boole ci ñëpp. Parce que mbir mi dafa am lu fi xew nag. Man dama jàpp ne sénégalais yëpp ci am mérite. Waaye ki ci ëpp mérite du Jomaay, parce que Jomaay moom teraanga di daa ñëw rek ñu jox. Tey nag kañ la Jomaay doon am mérite wala ñuy bind ci moom documentaire?
Documentaire.
Mooy ñu dem ba 2029 mu def ak Ousmane Sonko na Thierno Ibra Faty defe woon ak magam ju baax ja Serigne Touba. Xam nga damay dégg sax waa këram yi naan fi la ko Sonko wax ne ko, xam nga Sonko dafa ne Diomaye ma gën. Baat boobu mu jaaxal nañ ñi. Ma neen baat boobu xanaa Sonko ko mujjee wax, sëñ Touba wax na ko rakkam. Te bi mu koy wax rakkam, sëñ bi dafa dem ba ñëw. Maanaam ñu nekk 2029, Thierno Ibra Faty di ko defal, Thierno Ibrahima Fati Issa di ko defal compte rendu ci pouvoir bi mu ko bàyyi, maanaam njaboot geek yoonu murid pouvoir la. Di ko defal compte rendu ba mujj sëñ bi ne ko Thierno, li matumaa wax, ndax bu doon yaa dem ma nekk la, ndax danaa la defal lii. Moo loolu xam nga lu muy tekk mooy li nga ma defal, ndax man sax mënuma la koo defal en quelque sorte. Loolu teraanga la. Les grandes sommes ñoo koy wax. Jomaay balaa ñu doon maanaam mi ngi mel ni rek jigéen gi sëy ci kër gi, jël njël nga tàmbali koo gërëm. Te li muy togg noppeegu. Jomaay amul défi bu mu yëkkati loo xam ne nii comme ni ko Sonko defee. Sonko dañ ko jox parti bi, mu yëkkati ko indi ko fii, fexe ba nit ñëpp bëgg ko, nit ñëpp adhéré ci. Loolu liggéeyam la, mu jur ci kaso, jël ci grève. Comparé Cheikh Bara Ndiaye ak Jomaay, kan moo ëpp mérite ci projet bi?
Cheikh Bara ak Diomaye.
Ma ne Ousmane Sonko bu dee dund na ci kaso, Cheikh Bara dund na ko. Ousmane Sonko entamé na ci grève de la faim, Cheikh Bara entamé na ko. De même que noonu bay na gëy. Waaye loolu maanaam Jomaay defu ko ci. Jomaay bi mu génnee, boo gisee image bi sax ñu ngi koy wane mu def nii ñu koy wane. Teraanga jooju ki la ko doxal kookoo jaroon a gërëm. Moom xam nga kañ lañ koy gërëm? 2029 jotoon mu nekk ki mu daan campagnal ñëw ne ko maay sa directeur campagne, campagnal ko ba mu gañe. Bu boobaa ca la bindal Jomaay jaloore di ko jar. Waaye pour l'instant mënut a def lu ñu saf. Suñuy gërëm, xam nga kan la ñuy gërëm? Ñi ci dee ñu ko fekkewul, les mérites rek, ñooñu la ñuy gërëm ndax kute na leen bakkan. Bu ñuy gërëm tey jamono bii, ñan la ñuy gërëm? Ñi ci lafañ, ñi ci làggi, ñi ci dooni gumba, ah, ñi ci mënatut a dégg te lu ne am na ci, ñooñu la ñuy gërëm. Mais tappale baaxut. Man nag dama bëgg naa œuvre artistique, parce que au moins man photographe lu mu néew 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 def naa ci 3 at. Fooye naa ko ku xam laa te xam naa ne waa ji ko man la. Mais nag dafa am loo xam ne liñ doon wax daal, cat daal du wees. Waaw, cat du wees.
Cat du wees.
Waaw, Macky daan na suul ndaanaan, waaye damaa yaakaar ne Macky Junior it daa mel ni mi ngi ci tànki suuli ndaanaan.
Suul ndaanaan. Mais Bassirou Diomaye Faye ci RTS bi mu génnee dafa wax en fait ci français boo ko tekkee ci wolof, il veut dire que ni li ñu doon xeex du woon jëmm, mais projet la, benn affaire la boo xamante ni nit porté wu ko, mais idéologie la et cetera. Entendement boobu la nit di am. Mu mel dafa mel ni ku xaw a esquiver en quelque sorte le nom de Ousmane Sonko.
nit Youssou Ndour dane wala fa ko wax, Youssou Ndour jottali ko. Seen jëfi tey daal mooy seen jëfi ëllëg. Joomaay biñ ko bàyyee jeudi lañ ko bàyyi mook Sonko. Àjjuma ñu daje asalaayit, samedi mu xëy fekk ñu Joomaay président.
Lii la ñu Diomaye fàttali ñu le 7 janvier 2023. Ñoom ñooñu, ñoom gëmuñ woon ne ñoom. Tey la wax ne idéologie wala procès wala nangam, tey lañ ko gëm. Waaye Sonko mi ko gëmoon di leen ko wax, ñoom dañ ne ko woon du fi amee. Ñoom duñ am plan B. Ma may la Diomaye.
Ñi bokk ci Pastef mën nañu ma seede que c'était la première fois président Ousmane Sonko ñëw ci réunion ne dañuy poser la situation du plan B, parce que ci projet lañ nekk. Ñi ñu jàmmar lool mën na am duñu taxaw ci lu ñu nekk te waruñu ñoo bett, parce que projet bi, ça n'a jamais une histoire de personne, mais une histoire de projet. N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux? Ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Mooy ñii ma jàkkaar lool tey. Kon Ousmane mosul nekk ci logique u après moi c'est le désert, sans moi il y a personne. Ce qui a perdu beaucoup de formations politiques en 2019 et qui en a perdu de plus expérimentés que nous en 2024. Balaa élimination di am, ci la def vidéo, préparer stratégie boobu. Ñu ngi koy tere mu wax ci, waaye continuer ci di ci xalaat, parce que ñun parti bi mettre nañ ko en minorité ci démocratie.
Maanaam ñoom gëmuñu woon lii ba mettre Ousmane Sonko en minorité. Mi leen wax ne warta nekk affaire nit, pour ñëpp la. Ñoom ñu jàpp ne su leen ko bàyyee, ñoom kenn du ko ci man, dañuy perte. Loolu lay tekki, parce que gëmuñ ko woon. Mais Sonko gëmoon na ne warul tabax ne sans man dara nangamul. Gis nga, wax dafa am solo.
Parti bi Tënku na ci lu ñu wax, mooy waxtaanuñ ci point bi, parce que buñ ci waxtaanee mën na encourager le cas d'en face à s'obstiner vers la liquidation d'un adversaire politique, et il y a pas de raison que ñu koy encourager ci loolu, ni implicitement ni explicitement.
Sud.
Loolu moo taxoon ñu bañ ci waxtaan. Mais mu continuer xalaat ne projet bi dépassé na ko, te képp ku nekk Pastef, ci loolu la la tàggat, ci loolu la lay yar ci biir parti bi. Te toutes les fois qu'il a été question mu jël une décision majeure à des moments critiques, loolu moo nekk sa boussole boo xamante ne ci la jëlee décision. Barki dem rek dañoo toog, ñu may ñu gisee ci kaso bi, ñu waxtaan waxtaan bu yàgg. Mu ne ma: Diomaye, politique bi, particulièrement projet Pastef, jaamu Yàlla laa ko def sama diggante ak sama borom. Seetuma ci xarit, seetuma ci frère wala sœur de parti, seetuma ci rak, seetuma ci waajur, seetuma ci doom. Lépp li ma ci def, sama borom bi laa koy seede, waaye projet bi laa koy nat.
Xam nga, Diomaye, bu dëgg dee dëgg rek, wax jooju mu wax naan du woon pour kenn wala nangam, loolu Sonko mën na ko wax, keneen mën na ko wax, mais pas moom, parce que moom dañoo ñàkk koo tabax ci kenn ba jox ko. Waaye na xam ne kenn la askan wi bëggoon. Ki askan wi bëggoon, bu noon moom moo bañ a am gàllankoor, kooku la ñuy tànn. Te moom kooku ci tànnam ay morom ñoo fa ne. Méritam du dafa liggéeyal Pastef lu tax mbooloo mi fekk si ko, déedéet. Su ko mënoon def ko ci dëkkam. Dëkkam Diomaye minorité la fa, mosu faa gañe. Au contraire, dañ ko gañe ñett, maanaam troisième la jël, te dañ ko gañe ñaari yoon. Soxna saa ko gañe aller retour. Allez voir, demal xool superficie wala densité Thiès Nord, nga comparé ko ak Ndiaganiao. Population Ndiaganiao mi ngi ci 60 000, 61 000 nangam, ma matal 61 000 ci bu ma koy doon mujj di seetlu. Demal Thiès Nord, ñaata la ko ëppale? Birame Souleye gañe. Demal ñëwal fii ci Ndakaaru, Abbas Fall a gañe. Suñuy wax Abbas Fall a gañe, mooy Abbas Fall moo kii ñoo ànd, moo waa ji ñoo ànd.
Allez-y.
Barthélémy Dias ñoo ànd. Te mooy deuxième adjoint au maire.
Mais demal El Malick Ndiaye, deuxième la jël Linguère. Mais deuxième bi El Malick Ndiaye jël, ñaata la ko deuxième bi mu jël, ñaata la ko Aly Ngouille Ndiaye rawe? Lu tuuti.
Lu tuuti.
Demal Touba, département Mbacké, nga dem ci Cheikh Thioro. Cheikh Thioro daa gagné. Kon suñu xoolee Mbour, département Mbour, Diomaye gañewu ko. Localité Ndiaganiao, Diomaye gañewu ko. Fii Hadiza Mayakor daa gañe, Ahmed Aïdara daa gañe, yeneen maire yi fi nekk yëpp dañoo gañe, mais Diomaye gañewut. Nga wax ma pour problème mu structuré. Mais yow su ngeen jaayul woon seen parti ba dara ne fa, doo mën a structuré. Ñu la ëpp xam-xam fuuf ñoo nekk ci yeneen parti, ñu la dàq structuré ñoo nekk ci yeneen parti, te seen parti amul mbooloo mi Pastef am. Maanaam c'est indécent. Moom mu yëkkati kàddu yooyu di ñu wane naan, di saxal naan du woon pour kenn, pour wane ne waaw, Sonko dañ koo tànn ba mënatut a kii rek ñu teg ko. Dafa am loo xam ne fa mu neexee woon mooy bi Sonko ñëwee di leen wax, wala Sonko jékki-jékkoon ñu ne ko hee, parti bi mënul ñàkk am plan B. Sonko bu bëggoon a def li Karim Wade def, da koy def. Su bëggoon a def li Khalifa Sall def, da koy def, te dañ ko ciy fekk si. Sab tànneef, nit ñi dañoo boole li leen neex ak li leen naqari jàpp ci. Man Diomaye li ma ko defal defaluma ko man. Man naa ne man au moins Sonko defal na ma dara, waaye man Diomaye li ma ko defal defaluma ko ko. Waxuma la ak Cheikh Bara Ndiaye. Man Diomaye mën naa la wax ne lenn defal naa ko ko.
Loo ko defal?
Am na caravane bu ñuy wax élite patriotique. Jàllale topp na ci ba tàyyi. Élite patriotique bi ñu toogee Ndakaaru fii, fi la ñu def wër Ndakaaru ba mu nooy avant sax benn bi di Présidentielle.
Mooy présidentielle. Maa ngi ci woon.
Moom yaa ngi ci woon, waaw kay. Wër Ndakaaru ba Ndakaaru nooy, ñu bàyyi ko Kuray si ne ko settali, jël yoonu Mbuur bi, wër Mbuur, fekk fa ñoom mettal suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, ay millions yi Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass, Nourou La, Madina Dieng, Mor Parking, les riders patriotiques, ñoom Dramé, soxna yu baax yeeg ñëpp.
Mor Parking.
Mbaa xam nga ne bi Sonko génne, bu weesoo caravane Sonko, bu Joomaay ci tege, bu weesoo bu Joomaay, Pire ci tege, te du fépp. Pire buñ génnee Dakar, génn ay Bargny gi ak Ndar, yaakaar na feneen fuñ dem ñoo leen fa ëpp mbooloo, feneen fuñ dajeek ñoom. Kon tey bu fekkoon tey suñ caravane boobu, mën nga ne parti politique la bu doon dem di drainer ñooñu ñiñ convaincre, konoon ñun mën nañ ne ñooy jël troisième ci élection yi wala ñooy jël quatrième, pour mu wax la. Kon Cheikh Bara rek li mu defal Jomaay, Jomaay defalu ko.
Defalu ko.
Gis nga, Yàlla dafa dogal moom lenn rek la waroon a maanaam doon méritam, mu téye mbir mi ba pare te dégguñ ko magam ju baax ji lu rafet mu rafetal ko.
Mais documentaire moom dara.
ko doon Waaw, non, waa déedéet, non, danga maa déet, danga maa waxal.
Parce que bon, on peut penser.
Danga maa waxal Li mu wax ci la.
li mu auteur quoi. Waaye li mu wax, waaye allez-y, waaye
li mu wax nga ma wax ne dafa wane ne.